Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, grève de la faim moom laay détenu sumb fële ca Rëbës. Denc gi ñu leen di denc ay at te kenn du leen atte ngir ñu xam fu ñu féetee, bokk na ci li nga xamante ni moom la ñuy naqarlu. Rapport bi ñu ne FMI kon moo ko génnee, boole Sénégal ci 25 réew yi gën a ndóol ci àdduna bi. FMI ci boppam weddi na ko. Seen ndaw fii ci Sénégal moom la mu gis nee na moo di ay jéego ci wàllu koom. Assemblée nationale tey jii la ñuy installé commission permanente yi. Coow la jeexagul ci kan mooy jiite groupe parlementaire libéraux démocrate yi. Loolee di jafeel liggéey bi. Loola waral nag ay takk der ñu yebal leen foofee gannaaw tiitaange ci wàllu yëngu yëngal. Ca kanam tuuti danañu ko jébbal ay boromam, danañu ko jébbal boromam. Kàngam ci wàllu lettre, professeur Oumar Sankhare, gannaaw Senghor moo doon ñaareelu agrégé ci wàllu grammaire fii ci Afrique. Ñibbisi na moom ak raayam. Cheikh Ndigal Lo jóge ca Budapest, ñu def ko fa meilleur artiste, kon ki gën a xarañ ci at mi, muy mbég gu rëy goo xamante ni kon indaale na ko. Gan gi ci njeextalu xibaar yi, Madani si kon lay doon fas yéene dellu si ci UCG mi ñu dénk léegi lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di kon mbalit mi. Ñoom ñooñee di ca liggéey di ko naqarlu. Dossier bi di ngeen ko am ci njeextalu xibaar yi. Ponk yaa ngoog nis tuut ñu yaatal ko. Dellu di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñi nga xamante ni nag ñoom la ñu nëbb jant bi fii ci Rëbës, détenu yooyu am na ñoo xamante ni ña ngay defub xiifal ca ñoom. La ñuy naqarlu nag moo di denc gu yàgg gi ñu leen di denc, longue détention préventive yi. Kenn attewu leen, lettu ñu leen, firi wuñu leen, gisee guñu ak juge ba ñu wax leen loolee ñu leen di toppee ba kon tëj leen. Loolee kon lan la ca yoon dogal? Ñu tëdd ci ñenn ci ñoom tëdd ay at. Mu di kon loo xamante ni moom la ñuy tiislu. Du ñàkk fekk ci biir xibaar yi ñu jokkoo ci ak ki yor wàllu ko communication foofee kon ci administration pénitentiaire bu Rebeuss. Sénégal ñu ni woon ma nga ca 25 réew yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a ndóol. Xibaar bi ñu ni woon FMI moo ko wax, FMI ci boppam weddi na ko. Jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk kon kom gi, Amadou Ba, daal di ànd ak ndaw FMI fii ci Ndakaaru kon dellu si ci kon ndaw FMI ci boppam dëggal ko. Ñu ni nag ñoom la ñu gis sax moo di yokkute ci wàllu koom. Sénégal ñu ni dépassé na 5% kon ci taux de croissance, te njort nañu xëy na 2016 war naa mën a romb 6% yi. Moom jawriñ ji janoo ci ak waaye taskatu xibaar yi, Fatimata Ba ak Mohamed Dieng ñoo fa teewoon. Dinañu ci dellusiwaat gannaaw kon su ne woor état du Sénégal moom dana dikk ci li nga xamante ni moom moo di yenn entreprise yi, entreprise yu ca bari kon demee ni Transrail, Sénégal Airlines wala kon AIBD. Yooyu société nekk ci ay jafe-jafe. Loolee kon dinañu ko lijjanti ak ay réforme yoo xamante ni jàpp nañ ko ay yeesal ca yooyee kër. Jëwriñ ji nag moom ci boppam moo ko wax, moom Mamadou Ba, am kàddu yoo xamante ni kon yëkkati na ko. Dinañu ci dikkaat it ci boobee kon élément. Lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di kon wàllu commission permanente assemblée nationale yooyu, tey ji lañ ko war a taxawal foofee ca pencu ndaw réew ma. Ku jegi nag fa mu ngankoon ba tey ji ma nga fa. Ñoom d'accord ñu ci Modou Diagne Fada mi ñu ni moom moo war a jiite groupe parlementaire kon libéraux démocrate yi, ba waral nag ñu njort fa daal ak yëngu yëngal. Takk der yi nag, ku xëy doxantu foofee ca booru assemblée nationale di nga leen gis. Fatou Kiné Dem àgg ca boor yooyu, ñu teewlu ko.
Fakk tàmbale ci ambassade Amérique ba woon jàpp Assemblée nationale, takk der yaa ngi jatu taxaw ba ci daamaaru dragon bi. Buntu bi moom xel xalaatul taskatu xabaar jéggi ko ne yaa ngi dugg Assemblée nationale. Kayit gi képp mooy li ndawi réew mi jot. Lu mu undu, dañuy samp commission permanente yi ñi fare ci kujjeg politique gi ne mënta yomb.
Dañu bëgg a élire bureau bi parce que sooy xool lii mooy convocation yi ñu dugalal suñu casier. Dañ ne député yi ñu ngi leen di woo pour ñu ñëw pour ñu former bureau commission yi.
Mais balaa ngay former bureau commission, dañuy xam d'abord ñan ñoo bokk ci commission yi, ñu ratifier ko ci plénière ba pare, ñu soog a nag ñu publier ko ba ñëpp gis ko, ba pare ñu soog a woote. Loolu gis ngeen ne amu fi. Yéen ay taskatu xibaar ngeen, xam ngeen ne Assemblée nationale plénière amu fi depuis bañ defee lu ñu def ba léegi.
Charte yi jalgati nañu ko ci li ñu wax, moo tax ñu ne duñu ànd ak li bureau bu Assemblée nationale di dogal.
Tey dañu nësaxal yoon, dañu bëgg ci biir Assemblée nationale lépp lu ñu fiy def, duñu sax ibbi page yu règlement intérieur bi, waaye dañuy xool ñun suñu orientation politique lan la ñu jox, lan la ñu bëgg a doxalee. Loolu nag duñu ko d'accord, parce que Assemblée nationale pour askan bi la. Bureau commission boobu teguwul ci yoon, bureau commission boobu méngoowul ak yoon, parce que Assemblée nationale pour askan bi la, Assemblée nationale du pour parti politique, du pour coalition.
Waxoon nañu ko ci ay bis bi ñu weesu, muy ñi fare ci kujje politique gi ne daañu ko jëflante ba mu saf sàpp ci biir Assemblée nationale. Ñuy xaar nag fu wànnent du mujjee gëtam.
Gërëm ko Fatima. Kon Fatou Kiné Deme, Sénégal ñu boole woon ko ci 25 réew yi gën a ndóol ci àdduna bi, ñu ni woon FMI moo ko wax loolee. Kon ndawal FMI ci Ndakaaru moom moomee nag daal dinay xamle ni gisewuñu noonu, mu ànd ak jëwriñ ji nga xamante ni moom la ñu dénk wàllu ko koom, Amadou Ba. Ñu daal di ciy dellu si jano ko ak waaye taskatu xibaar yi, yokkute la ñu fa wax, Fatimata Ba.
Ab xibaar bu dul dëgg bu ñu tegul it fenn, Amadou Ba moo ni waxee ngir tontu ñi xamle ni Sénégal bokk na ci 25 réew yi gën a ndóol ci àdduna bi. Moom jëwriñ bi ñu dénk wàllu koom teg ci it ne du FMI moo fësal bile rapport.
Bi xibaar bi di génn, dañuy sant Yàlla mu fekk fi par hasard directeur u FMI bi nga xam ni moom moo yor Afrique. Lépp lu ñuy wax ci koom-koom ci wàllu Afrique, ki ma taxawaloon léegi moo koy wax. Xibaar bi FMI joxewu ko, du xibaar bu officiel. Xibaar bi taxawul, xibaar bi du dëgg, nañ ko jàngatee du noonu.
Ci kàddu yu Amadou Ba, ki teewal FMI fii ci Afrique daal di koy dëggal.
Le Sénégal se porte bien. Le taux de croissance en 2015 du Sénégal.
Koom-koomu Sénégal mi ngi dox bu baax. Li koy firndeel mooy taux de croissance ab réew mi ci atum 2015 moo ëpp moyenne u Afrique, te njort na ni bu 2016 moo ko nar a firndeel.
Encore mieux. Bien sûr, nous sommes tout à fait d'accord avec le ministre.
Moom jëwriñ bi xamle sax ne taux de croissance bu Sénégal dafa yokku ndax romb na 5% te njort nañ it ne dina yegg 6% ci atum 2016.
Depuis 2012 réew maa ngi yokku. Kon tey bu ñu jàppee ni yow réew bu ñu ko séddale woon 567 000 francs, yow mi takk sama wet moom ngay am, man moom lay am, keneen loolu lay am, 567 000 yooyu moom la ñëpp am. Mais pauvreté bu ñu koy natt, kenn du ko natt ci revenu par tête d'habitant. Kooku xam-xam yëpp laa wax, tey jii dàq nañ loolu.
Tolluwaay Sénégal ci àdduna bi, mu ne ku nekk ak ni nga ko jàngatee.
Boo amee tey 100 bëgg dem bitim réew, lañ lay wecci ci dollar tey ak lañ lay wecci gannaaw suba, wala lañ lay wecci ci suba ak lañ lay wecci ci ngoon, mën naa bañ a yem. Kon boo jëlee élément boobu soppi ko à un moment où le dollar dafa yéeg, mën nga gis revenu bu yokku wala mën nga gis revenu bu wàññeeku. Moo tax pauvreté bu ñu koy natt, kenn du ko natt ci revenu par tête d'habitant. Kooku xam-xam yëpp laa wax, tey jii dàq nañ loolu.
Mu mel ni coow li jeexagul ci rapport bi lee boole Sénégal ci 25 réew yi gën a ndóol ci àdduna bi. Bu dee ministre bi ak FMI daal di nañ ko weddi, xamle wuñu itam fi Sénégal tollu par rapport ak yeneeni réew yi.
Ñu dellu xool fan la ñu toll. Kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo nga ca Rëbës te daam sumb ab xiifal ngir naqarlu loolee ñu naan détention yu yàgg yi, yàgg ci kaso bi te kenn attewu leen. Loolee mi ngi ci ligne bi, war ci nday leeral Saliou Ndiaye, chargé communication bu administration pénitentiaire. Saliou, maa ngi lay nuyu.
Oui, allô?
Saliou.
Oui, j'ai des problèmes d'écoute avec ce téléphone-là. Est-ce que vous ne pouvez pas prendre d'autres?
Bu dee xëy na dinañ ko jubbanti ca boor boobu. Li ñuy waxtaanee rek mooy xiifal boobu nga xamante ni ca Rëbës niñ ko waxee, gaañ yi sumb nañ ko ngir naqarlu longue détention préventive yi. Mu mel ni kon dinañu ci dellusiwaat waxandi ci lu soxal ambulant yi nga xamante ni ñoom la ñu bëgg nag ñu jóge kon fële ca Ponty ba la ñu nekkoon, ñu bëgg leen a yóbbu léegi fële. Maire bi dogal ko nag ñu mayoon leen àpp ba 31 ci weeru octobre ngir Ñu toxu ca Félix Éboué, ñoom ñooñee nag mel na ni d'accord ñu ci lu ni mel, te nag fas nañu ko yéene xeex démb. Xeex boobee ñu teg ci seen jéego bu njëkk ak i morso yu xonq. Aminata Mbare Sow.
Dañoo takk ay morso yu xonk ngir wane seen naqar. Ñii di ay marchand tablier, dañ leen jox ab délai ngir ñu jóge ci bërëb bi ñuy jaayee, moonte file ñu ngi fii depuis 2013.
Fii bi ñu fiy dugg, dafa am lu ñu waxantoon ak moom. Dafa noon marchand ambulant bu ma yëkkati dina am fu ma leen dugal. Comme yëkkati woon nañu ci pont bi, dugal ñi ci site bi, donc bu ñuy génnee y a un préalable, waxtaan ak ñin ba déggoog ñin ci kàddu. Fii 489 personnes ñoo nekk ci site bi.
Waay dëgg la.
Boo boolee site yëpp ñu ngi nekk 800 et quelques. Donc nan ngay ñëwee créer 100 emplois, 100 000 emplois, bëgg a ñëw rey 800 et quelques, ce qui n'est pas du tout normal.
Mairie bu Ndakaaru ne leen fii ak 31 octobre war nañu jóge ci site bile. Ñoom ñu jàpp ne li waral ñu jóge foofule ak date biñ leen jox arrangé wu leen benn yoon.
Waaye tëb rek xëy génne sa kër rek ne le 1er novembre ne mënatumaa fay. Loolu la wax. Nee na borom bâche bi le 31 novembre mënatumaa fay, bâche bi fi desee yow la desal, yow yaa koy fay. Site de recasement bi, terrain bi fii nee na mënatu koo fay. Donc ce qui veut dire que borom bâche bi ne ñëw jël bâche am, borom terrain bi ñëw jël terrain. Loolu nag di mbir moo xam ne ñu ngi koy mettitlu.
Ñu teg ci ne site Félix Éboué bi nga xam ni foofee la ñu war a dem, foofule fi mu toll ni pareegul ngir ñu mën faa dem.
Fi mu ñu promettre dafa pareegul, mais bu fekkente ne ay nit da nga leen di yëkkati pour caser leen, mais foofu dafa pareegul. Bu fekkente ne pare na sax, à la rigueur mooy Félix Éboué, foofu la ñu promettre, te foofu pareegul, assainissement ba sax jaaragul yoon. Donc loolu ñu bëggoon a profité ci occasion bi lancer benn appel au chef de l'État, le président Macky Sall.
Bu ñu jógee ci seen jàkkaarloo bi ak taskatu xibaar yi, fas nañu amal ay rencontre ak ñi jiite mairie bi, su ko defee ñu waxtaan ngir li ñu bëgg mën a am.
Jokkowaat ak Saliou Ndiaye, chargé communication administration pénitentiaire, ci grève bi nga xamante ni ay détenus fële ca Rebeuss sumb nañ ko ngir naqarlu lii di kon denc yu yàgg yi ñu leen di denc, kenn du leen atte, wax la yoon dogal ca ñoom, ñenn ci ñoom tëddayaat. Loole nag la ñu gis ni daal mënatu la continuer. Saliou Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, soxna si.
Saliou, mën nañ xam actuellement situation bi fan la toll ci détenu yooyu kon di def grève de la faim, ñaata lañu ak waxtu wi, ndax kilifa yi ñu ngi ciy dox?
Nekk daal mën nañu wax ne depuis hier, ministre de la Justice, garde des Sceaux, Maître Sidiki Kaba def na déplacement bi ñëw ci prison centrale bu Dakar, rencontré ñu entamé grève bi. Grève nag def di loo xam ne lii doomu aadama bu nekk am na droit manifester sa humeur, manifester sa lu la naqar. Donc loolu moo tax détenu évidemment pour opinion bi alerter autorité yi ci seen situation pénale ci kaso, c'est très bien. Encore il faut que nga xam sa situation pénale nan la tëddee. Lu moo tax loolu aussi dañ ko prévoir ci code de procédure pénale, yooyu yëpp dañ ko ci tëral. Donc li ma ci xam rek moo di administration pénitentiaire di saytu en profondeur situation boobu, mais ñun li moo di garde veiller ci seen prise en charge alimentaire et sanitaire, gérer administrativement établissement pénitentiaire yi. Tiis bu toll noonu intéressé ay citoyens sénégalais, ñun sunu obligation moo di ñu négocier ak détenus yi, xam seeni problème, jéem ko porter ci autorités yi nga.
Mais Saliou, rapidement, actuellement ñaata la ñu exactement, nombre exact bi? Mu mel ni kon génn ci ligne bi, jégalu ci dog-dog yooyu, wax ci leneen. Professeur agrégé la woon ci wàllu lettre, di kon kàngam bu kenn lam-lamewul, professeur Omar Sankharé. Moom nag moo génn àdduna démb, amoon na lu toll ci 65 at. Ñu fas ko yéenee jébbal boromam ci kanam tuuti kon fële ca Thiès, gannaaw kon Senghor, ñaareelu agrégé ci wàllu grammaire fii ci Afrique, moom moo génn noonee àdduna. Am nag téere yu ñu ràññee yoo xamante ni bind na ko. Aïssatou Paye Fall di dellu si ci jaar-jaaram.
Mu ngi juddu ci atum 1950 ci région de Thiès.
Oumar Sankaré nekk nitu aada ak nitu lettre bu xarañ. Bi mu amee 19 at ci la am baccalauréat am. Ñu ràññee woon ko nag comme élève boo xam ne bu brillant la. Bi mu jaaree sa université Cheikh Anta Diop, foofu la amee doctorat au troisième cycle ca faculté des lettres bu Ndakaaru. Royukaayam nag du woon kenn ku dul Léopold Sédar Senghor. Agrégé de lettres classiques bi, ay nitam nuñ ko gisee mooy ku jub la ak ku fidèle ci xarito. Moom nag jot na xaatim ay livres yu si mel na Note sur Éthiopie bu Léopold Sédar Senghor, livre bu ñuy wax Livre de la controverse, muy le Coran et la culture grecque. Livre bi nag, bi mu ko génnee, mu indil ko coow lu rëy, waaye comme ni mu koy waxee, jublu si woon lenn lu dul indi débat universitaire. Amul lenn lu muy xarab, waaye li mu wax yépp ci biir alxuraan la nekk. Ci atum 2011 nag ñu tabb ko lu rëy, mu nekk benn figure boo xam ni agrégé de grammaire la, mu topp ci Léopold Sédar Senghor. Mu nekk loo xam ni moo doon deuxième africain bi ko doon. Moom nag Oumar Sankaré ñàkk na bakkanam démb ci guddi ca këram bi mu amee 65 ans.
Nanañ ko jébal boromam niñ ko waxee ca kanam tuuti. Kii moom raaya la jëlee ca Budapest, foofee la ñu ko doon joxe. Cheikh Ndigal Lo, artiste bi ñu jàpp ni moo gën a xarañ ci at mi, mu di kon distinction boo xam ni mbég la ko jural, mu jagleel ko nag askanu Sénégal yépp, gannaaw ay jéego moom it yoo xamante ni def na ko ci wàllu art, te it kenn dootu ko lam-lamee. Surtout pay fàll ci dellu si.
Cheikh Ndiguël Lo amatina ndam, waykat bi ñibbisi ak raaya bi ñuy wax Prix Womex 2015, ginnaaw bi mu defee 40 at ci musique te nga xamante li ci gën a fës mooy bëgg Afrikam. Mu mel ne coono nag du réer.
Dafa nekk ndam boo xamante ni jongante la boo xamante ne àdduna ku sañoon dem koy am. Artiste bu mag bu la ko wax, bu la ko waxul, ñëpp ku sañoon tey loolu ngay am. Situation bu mel ni su amee, da lay leer ne ça c'est du obligation, day am opportunité. Donc les choses se suivent. Tu peux pas être nominé meilleur artiste de l'année et ne pas avoir de deal. C'est sûr que fi mu nekk nii, marché ba fa ñu jógee sax, ñi bëri gis naa, ñi bëri ñu may rencontré way kay ana sa kii, ma leen mi ngi sama stand fële, sama manager.
Cheikh Lo bég loolu ci ndam li, waaye it mu am lu ko nakari, muy génnum àdduna xaritam ba woon di Moussa Ngom.
Une semaine avant mais fii jóge la ma woo téléphone, xam naa da doon tàggoo nag, la ma woo ne ma: "Waa Cheikh, ñëwul Gambie fii, boo yaa ngi fii, studio baa ngi fi, ñëwul ñu am lu ñu def." Bi ñuy def programme boobu, man lundi bi mu may fekk Paris. Le lundi 11 le matin, man dama yeew rek, j'ai appris la nouvelle. Waaw, mu metti ma lool. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana te saraxam yàgg suñu loxo.
Ki yor kàddoom di ko delloo njukkal jàpp na ne dafa siggil Sénégal ci wàllu musique.
Ndamu Sénégal la tey. Cheikh Lo indeeti ndam ci musique pour Sénégal. Yàgg nañ am ndam, mais tey daf cee rawati. Jamono bi ñuy wax ne Sénégal dafa bokk ci dëkk yi gën a ndóol ci àdduna bi, mais au moins mën nañ prouver àdduna bi ne ñun am nañ fierté ci dara, mooy culturellement dafa am lu bëri lu ñu représenté.
Gis-gisam bu yaatu ci wàllum art bokk na ci li ko jox ndam. Baye Fall bi di Cheikh Lo mi ngi wéy di bëggal ay soppeem ci musique ak albumam bu mujj bi ñu koy wax Balbal.
Mu jël comme niñ ko waxee prix Womex meilleur artiste ci at mi, ñuy ñaan kon mu doon njiglaayam Cheikh Ndigal Lo. Niñ leen ko waxee woon ci ndorteelu xibaar yi, am nañu gan kon Madani Sy, jiite syndicat national travailleur du nettoiement, kon fas yéene dellu si kon ci seen kër gu bees gi léegi yor wàllu mbalit mi, UCG. Madani, maa ngi lay nuyu.
Waaw Ngoné, maa ngi lay fay.
Madani, mel ni kon entente ka Dakar ga ngeen nekkoon, gaa yi toxal nañu leen, léegi UCG mooy lijjanti lépp lu soxal ci wàllu mbalit mi, mais yéen daal mel na ni mbir mi àndu leen ci.
Non, du question sax ànduñu ci, mais niñ ko defee ak niñ ñu ko waxee, dañu mettre devant le fait accompli. Parce que démb Abdoulaye Diouf Sarr daf ñu convoqué juróom-benn syndicat yi nga xam ne ñoo constitué entente Cadak-Car, et réunion bi sax durewul 5 minutes. Donc dafa wax lever séance bi ba pare, wax ne ci wàllu liggéeykat yi dinañ sàmm seen ax ak seen yelleef ba doo leen am benn jafe-jafe. Mais nag comme doo gis dafa am ay préalable, fekk ci diggante bi, au même instant, les cadres de la CADAK doon organiser benn point de presse pour expliquer jafe-jafe yi am fan yi ci wàllu mbali mu bëri ci biir dëkk bi.
Fekk na comme amoon naa information man aussi ak samay ñoñ, il fallait que ñu dem porter leen l'information. Bi ñu demee nag wax leen ko, ah, ñoom it ñu déggee ko noonu. Mais soo gisee liggéeykat yi di yuuxu, ñun ñu dem UCG, parce que UCG nekkoon na suñu njaatige en 2011 ak 2013. Xam nañ leen, on a de très bons rapports ak ñoom. Mais ñun suñu coow mooy dañoo nekk secteur bu doy waar boo xam ne liggéeykat yi, parce que 1547 agents, dañ lay wax ne li ministre bi wax fan la ko bind. Bu fekkee da ngaa jiite ay liggéeykat, waxoo seeni soxla, ñu ne c'est un corrompu, jaay na leen. Nga wax dëgg ci état bi, ñu ne c'est un opposant. Ñun nag ñu ne mbir mi laal dee la, ñàkk laal dee moo tax ñun ñu ne ñun ànduñu ci. Li tax ñu ne ànduñu ci mooy que nañu bindal këyit jox ñu ko. Këyit googu nga xam ne tey mooy firndeel ni seen àq ak seen yelleef kenn du ci laal lu tor ni tarfatal ay ni.
Mais yéen dégg ngeen ministre bi loolu mu wax ko ni ak yi nga xamante ni amoon ngeen ko, ñoom ñu ngi sàkku ci UCG mu sàmm ko. En plus de cela, nee nañ Entente Dakar mission bi ñu ko dékkoon daf ci lajj.
Waaw, mais xam nga état moo am mission régalienne, parce que état bu la dénkee liggéey, mu dem ne gisul ne liggéey bi jaar na yoon, am na sañ-sañ ak ay prérogatives yi ko yoon may mu appliquer ko.
Mais yéen ñi ci nekkoon, du gis ngeen ni liggéey bi jaarul yoon, rawatina tàng yi?
Mais ñun ñoo njëkk dénoncé jafe-jafe yi amoon foofu, parce que dafa amoon benn situation de pourrissement bu am muy ci wàllu borom oto yi ak Entente Carakar. Ñun nag ci digg bi lañ ne, parce que ñun mënuñoo dem bàyyi concessionnaire yi, concessionnaire yi mënuñoo dem bàyyi ñu. Ku ci ne dafa soxla sa morom. Ñu ne woon nag nañu fexe ba trouver benn solution, ay solution de sortie de crise pour que jàmm am. Mais su fekkee da ngay liggéey aussi ngay kaas ne kenn fayu la sa salaire, ou bien kenn fayu la parce que amoo loo carburant boo def ci sa oto, dafay andi coow. Ba pare mbalit du xaar, parce que tamit bu fekkee da nga toog benn fan jël mbalit mi rek, 2400 tonnes la ñuy tonni par bés. Ñëpp gis ne dëkk bi am na benn xar kanam bu ñaaw. Ñun ñoo ko njëkk a rafetlu, ñun rafetlu wuñ ko en tant que liggéeykat. Bu doon suñu sago tey, ñun ñi nga xam ne ñun loolu mooy suñu mission, ñu fexe ba dëkk bi set ba coow du am. Mais mbalit dinañ affaire yu jinne la.
Mais UCG, ministre bi ci ni mu ko waxee moom Abdoulaye Diouf Sarr nee na ci bu weesoo Dakar, réew mi yëpp ñoom ñoo ciy tonni mbalit, benn jafe-jafe amu fi, donc Dakar rek moom moo am problème. Est-ce que yaakaar googu mu ci am ba delloosi ko fii ci Dakar, yéen am ngeen ko ci? Parce que mës ngeen a liggéey ak moom.
Mais moom moomay ministre de tutelle, ñun liggéey nañ ak UCG. Mais nag nañu xam ni Ndakaaru du capitale régionale. Capitale régionale, densité mbalit bi fa nekk ak densité mbalit bi nekk Dakar du benn. Nee naa la fii 2400 tonnes la ñuy tonni par bés. Infrastructure yi Dakar soxla nekkul ci capitale régionale yi, personnel bi nekk Dakar nekkul ci capitale régionale yi. Ba pare aussi soo seetloo dafa bëri lu laxasu ci biir liggéey bi loo xam ni day dem ba en fin de compte bu fekkee ni amul lu ñuy tuddee synergie d'action, parce que mbalit mi du benn pàcc rek moo ko war a gérer.
Mais ci fàttaliku rek, yéen a fi woon, UCG lu ko fi jëlee woon ca tàng yooyu, comme wax nga ko, liggéey ngeen ak ñoom.
Xam nga UCG li ko fi jëlee mooy que bi fi état du Sénégal bëggee créer Soprosen, deuxième alternance ñëw kase ko, dellowaat mbal mi aux collectivités locales, parce que nettoiement compétence transférée la. Jamono yooyu UCG phase transitoire la doon assuré, mais fekk na ci biir phase transitoire boobu liggéeykat yi ñoom dañoo am ay contrat à durée indéterminée. Léegi ñun soo gisee ñun ñuy yuxu, du question dañoo bañ UCG, déedéet. Xamante nañ ñun, xam nañ leen, xam nañ Ibrahima Diagne bu baax, du ko ay il est capable, xam nañ leen. Mais su fekkee da nga jiite mille et quelques ay liggéeykat, doo leen sànq noonu, parce que Olof Njaay dafa ne ku ndóbin rey sa maam, soo gisee lu ñuul da ngay daw. Parce que boo xoolee en moins de 10 ans, juróom-ñeenti yoon am nañ ko njaatige. C'est pas normal. Li tax, parce que dafa am absence de volonté. Parce que su fekkoon ne volonté am na tey, du ñu def genre gestion taf yëngal, créé tey delluwaat fi, tey ñu yóbbu ñu ministère de la culture, suba ñu yóbbu ñu ministère de l'élevage, gannaaw suba ñu ne yéen a ngi far Maka Koulibantang. Mais loolu dañu ne loolu manque de respect vis-à-vis des travailleurs.
Mais lu tax ngeen njort ni UCG mi bu ñëwee, li ngeen amoon ci wàllu akeekus néew, ay bulletin de salaire ak yooyu, xëy na mu am leen loo xamante ni dana ca yëngu?
Non, njortuñu si loolu. Xam nga tax njort ngoone ñu xam ñun lan la ñuy njort. Travail dañu ko demandé, loolu exigence la. Ñun du question de foofu dañ bu ñu fay dem suba, dañ fay dem ci ay mesures d'accompagnement. Mooy maanaam tey ñu ne ñu bind xaatim ko, travail dañu ne ñoom nañ bind. Tey suñu bindee, force reste à la loi. Ay liggéeykat lañ, xam nga ñun du ñu xeexukaayu kenn, du ñu yattu kenn, du ñu bouclier wu kenn, parce que ñun suñu mission mooy lan? Fexe ba jële fi mbalit mi, fexe ba yaakaar bi nga xam ne état du Sénégal am na ko ci ay liggéeykatam, am na ko ci ay concessionnaires, au moins mu dem.
En fait yéen seen i contrat ñoom seen entente Dakar ngeen ko signé loon, léegi da ngeen bëgg ñu bind nii léegi UCG moom moo yor mbir mi.
Parce que coow li day dégâts collatéraux yi mooy que daf ñu dal dalaat ñu. Tey su fekkee ne dañoo ne changement d'employeur am na, il faut ñu def passation de service d'abord. Inspecteur général d'État ñëw xool les actifs et les passifs. Suñ defee procès verbal ba pare, ñu jël lengay jëbal ñu ne bés ni ki tey UCG mooy sunu njaatige.
Mais ba fi may wax ak yow ba tey, Entente Cadak-Car mooy sunu njaatige. Léegi nag travailleurs dañoo bëgg ci biir passation de service bi ñu jël en compte les préoccupations des travailleurs, parce que dañoo signé une convention collective propre au secteur du nettoiement. Ba pare tey dañoo am un statut. Tey boo seetloo ñii ŋànk mbali mi yëpp, ñu rek ñoo ci am statut. Même concessionnaire yi, boo xoolee appel d'offre lañ fi defoon, coow am, mais ñoom ils ont même des contrats révocables à tout moment, des contrats tacites. Léegi nag comme ñun ci wàllu liggéeykat yi la ñu wax, liggéeykat yi dañoo ne su ñuy dem dafay day am préalable. Sooy toxu ci kër, mais doo ñëw fekk ay buntu yu yàqu, doo ñëw fekk ay palanteer yu yàqu, ou bien kër goo xam ne kenn peinture.
Léegi yéen ni ñu ko leen ko waxee, préalable yooyu signé la guñu leen, waxaguñ leen ni UCG ñooy seen njiit. Lan la askan wi di xaar? Da ngeen di continuer parce que Entente Cadak-Car de toute façon nangu nañ ko ci loxoom. Da ngeen di continuer di wàcc ci mbedd mi di liggéey ci mbalit mi, wala da ngeen di xaarandi ba jot
Mais mission bi Non, xaarandi amul, ñun dañuy continuer liggéey. Tey li xew démb ak tey, gars yi dañoo yaakaar ne ñun ñoo taxaw. Déedéet, Mbëbës moo am problème ak taw bi. Oto yi fa duggoon yëpp, 90 % yi foofu lañu fanaan. Mais damay leeral ne ñun grève ñu. Situation bi am ni du technicien de surface yi ñoo ko andi. Encore une fois de plus, kenn gënuñoo nekk ay patriotes. Mais nag c'est que Sénégal, li may faral di wax, mbir mi gis nga fu ngoone laal dee la, ñàkk a laal dee. Sénégal am na yoo xam ne
Mais est-ce que situation bi ngay junj, wax nga ci ak ministre bi Abdoulaye Diouf Sarr, lu mu leen tontu? Wala ci rajo yi, porte presse comme ni ko gars yi di waxee.
Abdoulaye Diouf Sarr, il nous a reçu deux fois. On a de très bons rapports ak moom. Amuñu problème ak UCG, amuñu problème ak Abdoulaye Diouf Sarr ni avec les concessionnaires. Bi ñu waxtaanee ak moom, daf ñu ne kat c'est un processus, dina gaaw comme dina yéex. Da ngeen ñuy déglu, ñuy waxtaan ak képp koo xam ne ni tey yaa ngi bokk ci wàllu jël tonni mbalit mi. Mu amaat deuxième séance, mais deuxième séance bi ni mu ko defee, ñun ñu dañ ci am mbetteel, mooy que ñun dañoo ñëw sans débat la. Dafa ñëw lire këyitam, li muy wax ni dinañ am sunu àq ak sunu yelleef, dinañ ko préserver. Ministre yi fi jaaroon yàgg nañ ko wax. Ñun ministre yi fi jaaroon yàgg nañ ko wax.
Dalul seen xel daal, ay kayit yu ngeen bëgg.
Léegi nag Ñun c'est pas parce que wóoluwuñ Abdoulaye Diouf Sarr, déedéet. C'est un membre bi nga xam ne président de la République moo ko fal, mu am une mission bien définie, am ci benn secteur, ñoom ñu am une mission régalienne. Mission boobu nag ñun ba tey ci loolu lañ mooy suba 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 bu ñu nee UCG la, dañuy takk suñuy bagage dem. Waaye takk suñuy bagage yooyu dem dafa am lu muy àndal. Li muy àndal, xam mooy lan, ngoone? Mooy que suñu àq ak suñu yelleef bu ci kenn comp lu toll ni tarfatal ay. Ba pare dañuy signer suñu convention collective. Le ministre Mansour Sy dafa ne woon nañu signer un pacte de stabilité sociale pour que grève cyclique bañ a amati, pour que ay grève à n'en plus finir. Léegi nag ñun ñu d'accord nañu, mais dafa mel ni malheureusement ñiy voté loi yi ñooy transgressé loi yi. Looloo tax na ñun ñu ne leen comme yegsi nañ fii te on commence à prendre de l'âge, tey commencé nañu am ay cheveux blancs, ñi ci nekk dugoon 20 at, tey am nañ 45 ans, ñenn ñi commencé dañu dem retraite, dañoo war a am un plan de carrière, mais waruñoo jël mbal mi di ko politiquer.
Ci wàllu woowu laa bëggoon ñëw. Politique boobu gis nañ ne xëy na xeex la boo xamante ni ñu ngi ciy tudd Khalifa Sall ak ay ambition ak président Macky bëgg a régler yenn comptes yi. Loolu nga gis wala?
Malheureusement foofu dama bëgg a leeral li tax ma tudd Khalifa Sall. Khalifa Sall mooy président Entente Cadak-Car, Moussa Tine mooy directeur général Entente Cadak-Car, Khalifa Sall nekk président Entente Cadak-Car. Xeexu Khalifa Sall ak gouvernement su ma yoon nekku ci, tuuti naa trop ba di ci dugg. Ñoom nañu régler seen contentieux politique ci mbedd mi. Man bokkuma ci benn parti politique, aw ma benn carte
Mais lu tax nga ni kon politisation am na ci?
Mais xaaral ma expliquer la li tax may ñëw, li tax man la politisation. Nettoiement compétence transférée la collectivité locale, te collectivité locale yi ñi ko administré ay politique lañu, ay politiciens lañu. Système nettoiement dañ ko yàgg politiser, dañ ko war a def grenier politique, ay recasement politique lañ ko doon yàgg a def. Loolu man foofu laay waxee. Fan yi passé dégg ngeen ay maire yu xëy ne nañ tas Cadak-Car, ñu jox ñu sunu xaalis, mel ni gâteau bu ñuy séddale moo fi am. Waaw, ñun ba ñuy créer système bi, maire yooyu di wax, ñoom fu ñu nekkoon? Est-ce que maire yooyu wóor na leen ne demain ils seront réélus? Te nag bés bu ñu tasee liggéey bi, ñu ngi yàq ay 1500 et quelques personnes. Looloo tax ñu ñuy attirer attention président de la République, di attirer attention Diouf Sarr. Jël na ay dispositions certes, mais dispositions yi dafa des. Li tax mu des mooy il nous faut un protocole d'accord, parce que tey dañoo am statut, am nañ une convention collective. Donc protocole d'accord boobu la ñu bëgg ñu signé ko. Suba suñu ne takk leen seen bagage, ñu takk suñuy bagage dem fekk ci suñuy jaatigee waa du moins waa UCG, amuñ benn problème ak ñoom.
Leer na nañ. Madani Sy, ñu lay gërëm, nga jiite syndicat bi nga xamante ni moom moo ëmb travailleur du nettoiement yi. Yaakaar na xëy na Diouf Sarr disposition yooyu nga bëgg dina leen ci fekk si.
Waaw Ngoné, maa ngi lay gërëm ci opportunité bi nga ma may nii, mais pour wax rek nii ñun liggéey bi suñu liggéey la, suñu gagne-pain la. Maa ngi appeler aux travailleurs au dépassement.
Appeler travailleurs que ñu vigilant, déglu sunuy autorité. Bés bi nga xam ne ni jox nañ ñu ndigal bi war a tax tey ñu takk suñuy bagage, dinañ ko def ci kàttanu Yàlla. Te aussi population yi nga xam ni seeni doom lañu, parce que dëkk ci dëkk bi defar dëkk bi moo ko gën.
Jaajëfal la bu baax Madani Si. Kon moom moo doonoon ganu xibaaru digg bëccëg gi. Wéy ci xibaar yooyu dem ba Louga ak kenn ci ñi nga xamante ni jëmame jëlee woon na ay gaañu gaañu ca laale ga fa amoon ci ay nawetaan. Moom nag dafa mujj ñàkk bakkanam fitna yooyu, ndax nag préfet jël dogal dakkal fa nawetaan ya foofee ca Louga. Thierno Fall mi ngi ci ligne bi. Thierno, maa ngi lay nuyu. Thierno Fall.
Waaw, soxna Ngoné.
Thierno, maa ngi lay nuyu. Louga kon niñ ko waxee rek, foofee waxambaane bi dafa mujj ñàkk bakkanam, blessé la woon, mu succombé à ses blessures. Préfet nag jël na dogal moom.
Waaw Ngoné, ni nga ko waxee noonu la. Moom mi ngi tuddoon Cheikh Ly. Cheikh Ly nag ñàkk na, mujjee na ñàkk bakkanam ginnaaw nag ba nga xamee ni jëlee na ay gaañu gaañu ci bopp bi ci jàmmaarloo yi nga xamee ni si moom moo doxoon ci diggante ñii di takk der yi ak supporters yi nga xam ne si dañu ñëwoon rek ci final bi nga xamee ni zone A moo ko organisé woon fii ci diwaanu Louga, mu doxoon ci diggante ASC Jamono ak ASC Yego. Cheikh Ly moom nag mi ngi bokkoon ci 30 blessé yi nga xamee ni xeex boobu causé woon na ko fii ci diwaanu Louga. Ci fàttali rek, ñu jàpp ni ki nga xamee ni ci li nga xamee ni moom moo indi xeex boobu, ci li ñu jëlee ci yenn témoins yi, mooy ginnaaw bi nga xamee ni rek benn gémi daa dina woon bëgg a wàccee kenn ci ndaway super supporters yi, ñenn ci ay mbokkam nag am ay àndandoom daa ci opposé wu, ba tax nag mu jur ay sànnente xeer ak chaise ci tribune bi, ba gémi yi jot a sànni ay lacrymogène ci li nga xamee ni si moo di tribune bi. Ñëpp faxandoo nag, mu am ci ñoo xamee ni si daanu nañ, ñenn ñi joggi ci seeni kaw, ñenn ñi grenade yi jàpp leen, ba mu juróon nag, comme ni ma ko waxee rek, 30 doomu aadama yu nga xamee ni rek gaañu woon nañ ci. Loolu nag di naqar wu tiis woo xamee ni si dal na ci waa Louga yëpp, waaye itam rawatina ñi nga xamee ni si ñoo di njabootu lii gi nga xamee ni fa la Cheikh Ly fekk baax. Cheikh Ly nag ndongo daara la woon fii ci diwaanu Louga. Ginnaaw nag jàmmaarloo yooyu, ki nga xamee ni moo di préfet bi, laataa sax xale bi di gaañu tey, moom démb ginnaaw bi mu demee stade xool dégâts yi fa am, waaye itam dajeeg ñi nga xamee ni si ñoo ngànk waaye nawetaan yi, moom di décision bi nga xamee ni jël na ko rek moo di dakkal nawetaan yi provisoirement fii ci diwaanu Louga. Cheikh Ly nag jàpp nañ ni dinañ ko rob tey jii ci talaata ji ginnaaw bu 5 waxtu jotee. Kon soxna Ngoné, loolu rek mooy li nga xamee ni si tukkee na ci violence yi nga xamee ni si malheureusement dellu si waat na ci stade yi fii ci diwaanu Louga ci biir nawetaan yi.
Gërëm la bu baax Thierno Fall, li ko ñaanal suufa si Louga sedd ci kawam. Moom Cheikh Ly moom mu faatu ci fitna yooyu juddu ci nawetaan, daal di dal ci dossier bi ci 161eelu place bi 2014. Sénégal def jéego 17 place 2015. Rapport Doing Business moom moo wax lu ni mel. Lan mooy rapport boobu? Ci yenn critères la ñuy sukkandiku ak yeneen xeeti rapport yi faral kon di rangale réew yi di Saprera moo ci gëstu.
Croissance économique, maanaam yokkuteg koom-koom, moo ngi aju ci nu koom-koom bi doxee ci ab réew. Doing Business di saytu at mu nekk yokkute ak gàllankooru croissance économique boobu.
Fi nga xam ne fa la entreprise mën a sampu, ma jàpp ne mën na doon réew. Dañuy xool ndax su fa sampoo ak nam fay sampoo dana yomb, te su sampoo ndax liggéeyam dana baax.
Naka la ñuy defee, naka la ñuy liggéeyee, naka la ñuy soppee ci koom gi pour oomal ko. Kon bu fekkee ne mun nañ ko jàppe noonu, Doing Business du lenn lu dul li nga xam ne mooy jumtukaay yi, naka la ñu war a mun a liggéeyee, loolu naka la organiser woo ci benn réew.
Doing Business di ab njàngatu Banque mondiale. Li ko tax a jóg mooy saytu réglementation wi ci wàllu koom gi, waaye tamit xool ba xam ndax am na ay coppite. Rapport bi di sukkandiku ci ay anam yu leer ngir mën a toppalante réew yi.
Environnement des affaires, li wër entreprise, administration bi ci la bokk, ndax léeg-léeg këyit mën na bloquer entreprise, mën na ko sax daane, ndax su tardé mën nañ la ca alamaan. Li ñuy wax impôt, muy fiscalité, bokk na ca.
Maanaam liggéey beñe muy 20 ci Sénégal, soo demee Côte d'Ivoire liggéey ko fa muy 25. Maanaam loolu la ñuy wax productivité. Ndax ñun fii courant bi seer na, ndax ndox mi seer na, ndax location bi, yooyu nga xam ne entreprise da koy consommer par force, ay facture la yu muy fay.
Doing Business di ab saytu bu am njëriñ lool pour investisseurs yi, waaye tamit dina tax nguur gi xam fan la war a gën a liggéey ak fan la war a gën a dëgëral.
Alal di wër fu mu ko def, wax naa la dafay soxla sécurité ak ay garantie. Kon nag dafa am ñoom koo gis mu yorob xaalisam, dafa am lu muy calculer, lu ñuy wax risque pays, maanaam réew mi yan risque la am. Ñu ne ah, ndax du guerre civile mën na fa am, ndax foofu ba du xeet ak xeet duñ xeexante, ndax pouvoir ba du pouvoiru xeet, ndax et cetera. Kon paramètres yi, au delà de environnement bi, ndax ndox mi cher na, ndax location bi cher na, daf cee bokk ay paramètres yoo xam ne ni nit ña ñaata lañ.
Mooy dafa mel ni daal luy feeñal, mais bu feeñalee mooy am na gàllankoor wala am na lu baax lu ñu def. Bu fekkee ne lu baax la la wone lii jéemoon nañ ko, gis nañ ne am na njëriñ, nga gën a yokk doole foofu. Waaye boo xoolee gis ne lii am na lu mu gàllankoor, am na lu ma wàññi, nga ne lii ak lii ak lii dinaa ko seetaat.
Diggante 2014 jàpp 2015, Sénégal yokku na ci 10 place ak juróom-ñaar. 161e place la réew mi nekkoon année 2014 bi, waaye nag 2015 bi ñëw na ba ci 171e place. Li ko waral di ay coppite yu ñu amal ci juróom benn ci 10 poñ yi nga xam ne Doing Business di saytu.
Gërëm ko di sa Préra ak si ci yéenekaay li ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wër leen gànjol ba mu daj, xamal leen ne seen doom ji gànjol gànjol bi Ndeye Khady Gueye génnagul ci mball gi, tàggoogul ak yoon. Ubbi leen L'Observateur. Doyen des six Mao Sémou Diouf nee na tuumay njublang ci alalu askan wi di escroquerie deniers publics ak blanchiment d'argent gisul luñ ci mën a toppee doomi Leena Fall Diagne ji di Ndeye Khady Gueye. Doyen des six setal na ko ca ba noppi nag jël ko yóbbu ko ca kanamu tribunal correctionnel bu Ndakaaru ngir ñu àttee ko ci tuumay détournement deniers publics bu toll ci 1 milliard ak 80 millions ak juróom-ñett yoo xam ne nee nañu da ko ngembal tamuy alalu mbooloo. Ne ba muy jiite FPE di Fonds de promotion économique dafa joxoon financement benn mutuelle. Financement ba nga tolloon ci 1 milliard ak 80 millions ak juróom-ñeent te joxewuloon benn garantie. Mutuelle ba ñu naan ko mutuelle xel dal na, ba ñu ko xoolee ba ca biir dañoo gis ne Ndeye Khady Gueye ko moom. Observateur tegal ñu ci ne Babacar Mané, Gabriel Pierre Lopez, Mamadou Diop ak Magaye Gaye ñu doon toppee wàllu complicité ci mbirum Ndeye Khady Gueye, ñoom ñëpp doyen des six bàyyi na leen ñu dem. Ñu dem ñu it ci L'Observateur fekkat fa Ndeye Khady Gueye ci xët mu njëkk mi, non lieu parcelle ngir Ndeye Khady Gueye. Journal bi nañu sempi nañu ko diggu 1 milliard ak genn wàll cib tànkam. Léegi doyen des six 1 milliard la koy toppee ba moo waral parquet bi def appel. Mu mel ne Ndeye Khady jugal delluwaat camp pénal weesoogul ci moom. Ñun ñu weesu loolee te xoole leneen lu am coow ba journal yi xëy di ko coow, mu di wàllu mbalit mi. Le Soleil nañu lu aju ci mbalit meek an gi ñu koy an ci Ndakaaru jëlee nañu ko ci loxoy Entente Cadak-Car. Journal bi ñu gouvernement bu Sénégal moo jël dogal boobee. Léegi tonni mbalit mi ci dëkk bi nekkatul ci loxoy Entente Cadak-Car, waaye ma nga ci loxoy UCG mi di unité de coordination de la gestion des déchets publics. Abdoulaye Diouf Sarr, ministre décentralisation, Le Soleil nañu moo ko xam ne démb ba muy janook taskatu xabaar yi, teg ci sax ne nguur geeg jéego yi muy def ngir dëkk bi set terewul tey la Ndakaaru gën a xaye di, rawatina fan yi ñu génn dëkk bi salte na, dand na, muy mbedd yi di marché yi di garage yi, lépp mbalitum neen la yi ak yu ni mel. Yéene kaay bi nañu Abdoulaye Diouf Sarr nee na moo tax ñu jële mbalit mi ci loxoy Entente Cadak-Car jox ko waa UCG. Walf Fadjri moom gis ci loolee loxo Macky Sall, nee na loxo président Macky Sall ma nga ca gannaaw, ne mbalit mi ñu jële ci Entente Cadak-Car jox ko waa UCG, Macky Sall dafa xañ Khalifa Sall xéewal bu toll ci 10 milliards. Le Témoin ne ko dolli ci juróom-ñaar, 10 milliards ak juróom-ñaar ci la ñu xayma xaalis bi dem ci mbalit mi. Léegi yëf yi romb na mbirum mbalit, politique da cee laxasu, muy gis-gis bi nga xam ne ñiy liggéey ci Entente Cadak-Car am nañu ko. 10 milliards ak juróom-ñaar, Le Témoin nañu moom la ñu jox Abdoulaye Diouf Sarr ngir mu xeex Khalifa Sall. Populaire nañu nguur gaa ngi topp Khalifa Sall di defanteeg moom ba ci mbalit mi, ne ngir bëgg a néewal maire Ndakaaru tax na Abdoulaye Diouf Sarr jële mbalit mi ci wàllu Entente Cadak-Car. Populaire nañu waaye gaay Khalifa Sall yi nee nañu duñu ko bàyyi mu yombee noone. Tey jii danañu leen dégg, danañu daje ci seen biir. Grand Place nañu Khalifa Sall nee na wëng Khalifa dépouillé. Rewmi Quotidien ne ko dépouillé tuuti na, neel dañu koo tuutal, dañu koo toroxal. Sud Quotidien nañu giita ngaas am na ci mbirum mbalit mi, mbalit meeg li ciy ruuse ne xaalis tax na coow ak guerre am jamono ji. Marché 10 milliards la ñu fuqartee ci waa Entente Cadak-Car, mu jur na coow lu rëy ci ñoom ñu ko séq. Abbas Jaber ak Sénégal gi soqoon su ne war ànd ba dakk na. Enquête dina kay nañu ndax yàlla sëy ba tas ni 10 at yoo xam ne Sénégal ànd na ko ak Abbas Jaber, ànd ba fii.
La yem. Amadou Ba, jëwriñ game wàllu finance, dañu ci xët mu njëkk journal bi tàqalikoo gi dañoo seet na mu gën a rafetee ñu def ko. Yéenekaay bi nañu léegi nag li des moo di ana kan mooy jëlaat Suneor, gerteg Sénégal geeg jafe-jafe yi ci am, ana nan lañ koy lijjantee. Le Quotidien nañu en tout cas li am ba des daal moo di Abbas Jaber moom dem na. Rewmi Quotidien nañu li ko fi jëlee moo di un trou de 40 milliards, kàmbuk 40 milliards, moo tax kilifay réewum Sénégal yi ne Abbas Jaber na leen delloo seen caabi.
Gërëm ko Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen yéen ñi ñu àndaloon benn waxtu ba léegi ci xibaaru digg bëccëg gi, rédaction bi.